Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
Amis et fidèles internautes, nuyu nañ leen bu baax a baax, di kontaan saa su nekk rek si jàkkaarloo bi. Nee naa leen ni ngeen ko bëggee noonu rek laa koy defee, di xool ñi ngeen xamante ni ñooñu ngeen bëgg a gis wala sax ñooñu ngeen bëgg a dégg, ma di leen ko tegal ci écran bi di waxtaan ak ñoom. Tey nag mu indi laat leen koo xamante ni ndaanaan la Sénégal, kenn dootu ko laajte, muy ki nga xamante ni moom moo di le milliardaire saoudien noir Don Diego.
Gucci.
Gucci.
Farasoul.
Voilà, ba bàyyi ko rek bu nuyoo mbokk internet yi laata ñu xuus ci waxtaan bi.
Ah yes, très bien, merci beaucoup Farasoul. Salaamaaleykum, salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum partout dans le monde. Di bëggee site bu mag bi nga xam ni mooy Dakar Plus.
Dakar Plus.
Ok, fashion. Parce que vraiment yéen ñi def liggéey bu correct, bu extraordinaire, ñu koy rafetlu. Parce que ñun ñi ci média yi xam nañu ñiy liggéey ak ñi dul liggéey. C'est comme ci showbiz bi rek, ñiy liggéey ak ñi dul liggéey. Noonu la ñu xamee yéen aussi ni ngeen di liggéey ak ñi nga xam ni liggéeyuñu, xam nañ leen. Moo tax buñ ma woowee sax du ma leen lijjanti.
D'accord, merci beaucoup.
Naka famille bi?
Ça va, tout va bien.
Super.
Ñëpp a ngi si jàmm, alhamdulilah. Naka Faa?
Ah, elle va très bien.
Mu ngi si jàmm.
Di préparer inauguration bu mag. Boutique am bi la.
Dafa am boutique.
Fa Diego.
Fa Diego, ah loolu neex na de.
Waaw.
Alors laataa rek ñuy kii, ñu xuus ci waxtaan wi rek balaa muy kii, parce que temps bi, moment bi ñu toll xoj nañu.
Tout à fait.
Voilà, mu mel ni que moment bi ñu toll, Don Diego dafa intégré fi nga xamante ni moom moo di Subatel. Don Diego biir Subatel, naka la demee ak intégré?
Bien sûr, xam nga faa yow mënuma la bañal dara, parce que sortie yi sax arrêté woon naa ko. Ndaxte amatuma jot bi. Mais yow moom dinaa am sa jot, parce que site bi site bu intéressant la.
Macha Allah, merci.
Subatel yàgg naa ak ñoom. C'est-à-dire contrat bi dafa taxawagul woon. Mais dama doon liggéey à travers Matar Diop Subatel, le PDG. Et que Maxu doon na nit ku franchement social, nit ku dimbali ñu bëri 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 bëri. Tey nag am na ci ñoo xam ne dañuy fax jëf. Am na ci ñoo xam ne ay baadoola lañu. Ils sont pas reconnaissants. Raison pour laquelle moo tax man ma ñëw dëggal sama bopp ci Subatel. Commencé liggéey bi ak ñoom au-delà de décembre bi. Tournée yi nga xam ni élément Subatel yépp ak produit Subatel yépp. Désormais maa yor communication yi. Maay gérer vraiment li nga xamante ni mooy communication bi.
Communication Subatel, moment bi yaa ko yore kon.
Pour les artistes.
Pour les artistes. D'accord. Alors mu nekk lu am solo, mais temps yi coow li bëri na. Am ko Subatel indi ko ñi nga xamante ne ñoom ñoo di Raam Daan. Naka ngeen di dundee ak coow li moment bi?
Non, ñoom ñoo bare coow rek. Ñoom ñoo bare wax rek. Subatel musul wax. Et que Ramdan kenn xamewu leen wax. Ba fa benn waay duggee ba léegi borom bakken ca la wax yi commencé. Ca la wax yi nga xamante ni vraiment salte na, tilim na commencé. Te ñu ngi leen di nawloo tuñ leen. Par rapport ak niñ leen nawloo woon. Ndaxte di nga yaakaar benn nit teg ko sa wet. Defe ni mi ngi lay defaral, fekk mi ngi lay yàqal. Nit ñi ñu ngi lay jéppi. Tey nit ñaa ngi jéppi Wally ndax ka nga xamante ni jël na ko teg ci wetam.
D'accord. Ka nga xamante ne jël na ko teg ci wetam, waaye ne ci wetam bëri na di kat nga bëgg a wax foofu.
Non, xam ngeen ki gën a bari wax rek ci Ramdan bi di imposer ni moom la te du moom.
D'accord.
Voilà, borom bakken yu bari.
Borom bakkan yu bëri.
Xam ne ku nekk mu jox la sa bakkan.
D'accord.
Voilà.
Bakkan yi, borom Omaro de moo fi mayee bakkan, may na Matar Diop Subatel bakkan, maye bakkan, nee na dernier bakkan moment bi ki nga xam moo di Wally Seck moo ko moom.
Kon xam naa moom la, waaw. Omar Kassé.
Omar Kassé. Kassé boobu moom dinañ ci ñëw, parce que Kassé bi bëgg naa mu leer tamit ci mbokk.
Ah mais noonu la tudd.
Voilà.
Voilà.
Alors ñu dem ci ki nga xamante ni moom moo indi coow li, muy ki nga xamante ni moom moo di njàpp, ginnaaw bi nga xamante ni dem na ci seen Wally. Dem bi mu fa dem, balaa ñuy xuus ci li nga xamante ni xew na fa, dem bi naka nga ko gis?
Bon, mënuma ci wax loo xamante ni nit ñi dañ may juger d'une manière boo xam ne du ma neex. Moom moom boppam. Fële ñàkkul dara. Fële mu nekk Suba Teel, Sidi Diop, Matar Diop, surtout Matar. Defal naka lépp, ñàkkul dara. Xëy na nag nit du doylu. Di nga bëgg tamit, bëgg tamit li nga yor mu yokk. Peut-être moo tax mu dem foofu. Dem fa taxaw di minimiser fa mu jógee. Parce que bu doon sama sago du fa dem di taxaw di jël micro di ñaan oto.
D'accord.
Na dem fecc comme ni mu daan def ci scène yëpp. Après boy bi teral ko, mu dem yoonam. Mais waru fa dem di jooytu. Waru fa dem di wax moom problème am, parce que problème am moom, bu ko waxoon Sidi Diop jëndal ko oto, wala Matar Diop mii may ay oto discrètement jëndal ko oto.
D'accord. Alors mais dellu gi nga xamante ni delluwaat na ko fa, Faramaare ñu jóg di ko battre ba di ko jox xaalis bu bëree bëri, ba nit ñi sax di ko estimer naan ko ay 10 millions la ak lu toll noonu, le fait que mu delluwaat.
Bon, loolu c'est son affaire, parce que ma Diop wax na ko. Donc dafa am ci yoo xam ne du ma ci delluwaat parce que dépassé naa. Voilà, yenn wax yi. Parce que high class la, xam naa sama bopp, damay wax li ma war a wax, nit ñi xam ni lii ma wax dëgg la. Xelam moo toll foofu. Bu ñu ko joxoon 1 milliard tamit, wërsëgam la, na ci jéem a dimbali ndeyam ak baayam, fay ci gàlle rek la ci ay problème am. Parce que sama boy la, quoi qu'on dise, suma boy la, il me respecte très bien. Bu ma gis papa ñi, mais di nga def geste boo xam ni dañ lay jéppi, dañ lay mere.
D'accord. Alors mu nekk lu am solo, mais tamit ñu bëri dañu ni li mu bëgg am ko Suba Teel, ba tax na moo tax muy génn di dem.
C'est pas vrai. Suba Teel ña fa bokkul sax moom dañ leen di teral. Suba Teel masama ña fa bokk.
Kon salaire yi ñu naan dafay tardé ak yooyu yëpp.
C'est pas vrai. Suba Teel dañu teel a fay seen salaire. Label boobu jooyuñu salaire, franchement xam naa li may wax, parce que bu dul dara sax Matar dafay dimbali ñeneen ñoo xam ne duñu ay éléments Suba Teel. Ku fa ñëw fekk fa sa wërsëg, da nga koy jël dem sa yoon. Franchement.
D'accord. Alors mu nekk lu am solo, mais dañu dégg ni que moment bi ñu toll da ngeen ko dàq biir suñ 5 étoiles ak Suba Teel, nekkatu fa, ndax fait que mu dem fee.
Kan?
Dëgg la wala dëgg, njàpp?
Non, franchement nag toogaguma ak ñoom wax ci moom. Parce que taxuma woon jóg quoi. Buñ ko dàqee, buñ ko dàqul yëpp, je pense que comme que nee na mu ngi fële, mi ngi foofu.
Waaw, nee dégg na ñun ñu ne intégré na Raam Daan moment bi ñu toll.
Waaw, Sidi gën bi mu génnee wax nee na waaye njàpp waxagul. Njàpp mooy décider.
Njàpp moom mooy décider ba que dafay dem Raam Daan wala dafay.
Voilà, day toog Suba Teel.
D'accord. Alors lan mooy problème bi ba quitté bi nga xamante ni dañ koy quitté biir Raam Daan bëri trop tey, bu Ndeye Ndiaye Banaya demee, njàpp topp na ci comme ni ñu ko waxee ak ñeneen ak ñeneen. Lan mooy problème bi? Ci biir Waa biir Suba Teel, waaw.
Suba Teel. Non, mais ñoom la seen gis-gis rek, xëy na tamit dañu yàkkamti. Parce que Sidi xale la, il est encore très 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 jeune, nekk ci benn chemin boo xam ne mi ngi soog a dox, defagul sax ñaari album, ñetti album, mi ngi actuellement studio. Dañu la patience est un chemin d'or. Ñoom mënuñu xëy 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 rek mu sotti. Wally dafa rampe ba yegg si. Sidi dafay rampe te dina yegg si parce que ñu ngi koy concurrence ak Wally. Donc am na benn niveau boo xam ni décroché na ko. Donc ñoom ñoo war a gëm Yàlla, gëm seen bopp, continuer. Ñoom ñi départandoo ak Sidi, dem ak moom ba jusqu'à arrivée bi vraiment ñu am résultat.
D'accord. Alors ginnaaw bi njàpp demee, Sidi Diop li mu tontu ku ne dégg na ko, Sénégalais yi nee nañu ko li mu communiqué baaxut, waru woon wax lu mel.
C'est pas vrai, ni mu communiqué baax na bay bëgg a dee. Ñoom ñooñu Sénégalais yooyu ñoo amul dégg-dégg bu baax. Yee, mais booy bi li mu communiqué, loolu la war a communiqué, baax na parce que màgg na.
Parce que nee nañu Wally daf ko wax rek, maanaam waxin la daal que yow yi ak sa patron yëpp may seen papa, waxin la.
Non, Sidi am na baay, baayam Omar Diop la tudd. Wally bu bëggee ay doom, am na ay doomam, na féetewoo ak ay doomam, mais du doomu Sidi, mënul jut Sidi, du fiisu Sidi. Am na ay doom, na yem ci ay doomam. Sidi yem ci baayam.
D'accord.
Yeah.
D'accord, mais Omaro bàyyiwul mu jàll, dafa mel dafa gën a kii, gën a yokk coow li ginnaaw bi ñu ko tàllalee micro, mu ne Wally maamu Sidi Diop la moom, parce que moom mi nga xamante ne moom mooy Omaro, Wally ba papaam la te moom mooy papa.
Non, Omar Kassé dafa bëgg lu mu wax rek.
Omar Kassé.
Omar Kassé dafa bëgg lu mu wax rek parce que moom moomu Matar Diop a ko defar. Matar Diop a ko defar bi muy jëkk ñëw Palman la fa indi, Matar Diop a ko jëndal gani la. Fabeere na fa, fa laa ko daan fekk, raxas ndab, fabeere, togg la fa nekkee woon.
Kan kon maanaam.
Moom Matar Diop jël ko ni ma yóbbu ko télé. Jël ko plateau, maa ko jëkk jël plateau télé ba ma nekkoon. Waaw, Matar Diop wax ak madame Ndiaye, ñu jël ko muy liggéey foofu. Dafa xëy na amul kóllëre rek, xam nga tamit moom ñi fi am kóllëre bëriwul.
Kon moom booy la woon foofu noonu biir Suba Teel.
Booy Matar la woon, ci kër ga la nekkoon ak keneen ku ñu daan cuun. Ñoom ñoo yoroon entretien kër gi, lépp kër gi ñoo ko yoroon. Yee, ñun démb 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 lépp fii la ñu fekk. Bu nee nag moom, man du ma tontul kenn. Mais bu nee Sidi Diop na arrêté, am na moom bu yoree paan. Waa Suba Teel yor nañu camion, ay nëndaraani camion ci moom. Moom na réglé. Na réglé, noppi, parce que ñi fi seen der salte bari na, ñi fi seen der tilim bari na. Na téye làmmiñam. Yee.
Mais est-ce que jàpp ni coow li tamit mi ngi bëgg a doy waar, parce que bu demee ba ni bu xam ki nga xamante ne moom moo di Sidi Diop su noppi bàyyi Wally daf koy massacrer ak massacrer.
C'est pas vrai, moom moomu mooy massacrer boppam, moo bëgg a weer boppam.
Te dina weer boppam. Du ci waxaat, doo ko déggaat mu waxaat, te man du ma tontu. Yee, man xale du ma tontu. Kenn du ma tontu. Maay wax man toujours li ma war a wax, te lépp lu ma wax dëgg la. Commentaire yi nag, bu ñu laalee sa nit, di nga génn wax ñi, mais ku ci am fit man na ma woo wala mu koj ma wala mu intercepté ma wax ak man. Mais man lépp lu ma wax ci nit dëgg la, du ma sosol nit. Injustice bëgguma ko.
D'accord, mais est-ce que jàppoo ni dafa xamal Sidi lu garaaw? Parce que nee na Sidi xam na ko, moom tamit xam na.
C'est pas vrai. Sidi ko war a xamal, au contraire, xamulu dara Sidi. Sidi góor Yàlla la. Góor la. Sidi dafa jong. Waaw, Sidi dañ ko teegal, dafa jong.
Da nga bëgg ni moom teegaluñ?
Je m'en fiche, xaw ma, mais Sidi dañ ko jongal. Sidi dafa jong. Voilà.
Sidi dafa jong.
Yeah.
D'accord. Alors jàkkaarloo ak caméra bi, dafa mel ni yaa ngi koy kii. Voilà, jàkkaarloo tuuti ak caméra bi. Sidi dañ ko man tax moo bi moom mënuma see jaaraat. Alors mu Ah.
Dañ ko jongal kay. Sidi dafa jong, njulli la, jaar na si njulli.
D'accord. Alors li nga xamante ni moom moo di Omar Kassé ji, léegi wax nga ko sax ci bi ngay commencé, mais Omar Kassé ji mi ngi commencé di dem.
Mais noonu la tudd.
Léegi Te ñun Omaro Gueye la ñu xam.
noonu la sant. Mais loolu la déclaré, mais Kassé la sant.
Léegi kan nga bëgg a jàpp ni kon moom mooy papa?
Ah, jo xaw ma ndeyam ak baayam de, mais moom daal xam naa ni Kassé la sant. Waay.
Li ngeen di wax ni garaaw na de, foo leen ko jële?
Mais ci site yi. Magor bi mu génnee moom moo ko dëggal, Omar Kassé, waxul Omar Gueye. Ñoom ñi ko xam ñoo ko wax. Suba teel la nekkoon kay, ñoom ñoo ko xam, ñoo xam fi mu bokk. Ñoom ñooñu ñoo ko xamal. Moo tax na rek leen na noppi.
Ñoo ko xamal daal.
Du bëgg lu neex fa mu ne ak ka mu nekkal di wax ci nit lu bon wala lu ñaaw wala di sos. Matul bàyyi, matul bàyyi Sidi Diop, matul maam Sidi Diop, matul mag sax Sidi Diop, moom judduwul.
Judduwul.
Yeah.
D'accord. Alors saaga yi nga xamante ni dañ koo gis waa Sidi Diop di ko saaga Omaro, te mu nekk nag kilifa nag ci dëkk bi nag.
Kan mooy kilifa?
Omaro.
Waaye arrêté waaye damay jóg dem sama yoon de, arrêté émission bi.
Ah.
Non, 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 mais ku def loolu def ñu saaga sa ndey. Waaw.
Kon saaga yow da nga ko rafetlu?
Mais bien sûr, dama ko rafetlu kay. Bien sûr, man lébu laa, saaga rek laay def. Maa dàq saaga Sénégal. Man ku ma def lu mu warul def, ma saaga sa ndey. Waaw, mais wey, attends, je ma nuyu sama jabar.
D'accord.
Allo be. Waaw, pare naa, maa ngi nii.
Naa ne ak doon jeego la wuy téléphone lépp a mën a nekk.
Waaw, jël ko, j'appelle ma femme m'appelle, du ma ko bañ a jël.
Ah waaw.
Ma fiche.
Dëgg neexul.
Mais madame dama koy jël.
Noonu la demee. Alors jaxase bi nga xamante ni dañ koo nemmeeku ci diggante Ramdan ak ki nga xamante ni moom moo di waa Subatel, te dara waralu ko lu may ñi nga xamante ni ci Sénégal yi ñenn ba ñoo koy wax que ñi leen di topp rek muy sënapeur yeeg ñi nga xamante ni ñoom ñoo leen di topp ñoo ko waral.
Ña fa juuxu daal war a wax lu baax, war a defar, ñoo defarul. Ñooy féewale, ñooy jaxase. Boobu ba léegi am Ramdan indil Ramdan, am Ramdan indil Ramdan. Yàlla na leen jig sax.
Yàlla na leen jig.
Ah oui, yàlla na leen jig.
D'accord. Alors dañu gis benn vidéo boo xam ne Ouzin Keita moom moo ci nekk, mu ngi sol benn yére comme Wally Ballago Seck. Lan ngeen mu nekk biir Subatel di wax, lan ngeen si jublu? Ñu bëri Sénégal yi da ngeen cee jublu tuutal ki nga xamante ne moom moo di Wally, comme Wally sol.
Non, mais yére yi fépp lay jaay. Marque Louis Vuitton la, muy yére bu cher, ñu commandel ko ko États-Unis. Moom signé na label ak Subatel, contrat bu bees, dañ koy habillé bien sûr. Moom moo am envie sol loolu, bëgg loolu, ñu jëndal ko ko. Yeah.
Noonu da ngeen ko gisee.
Waaw, ban way.
Mais Wally de, ah, gars yi ne Wally dafa jënd yére bu cher.
Yére boobu tamit Ouzin Keita sol yére bu cher.
Ñaata lay jar?
Nit la.
Ouzin ñaata la jënde?
Presque 2 millions ah.
2 millions.
Ñu koy évaluer, waaw.
Ah.
Original, c'est une grande marque Louis Vuitton. C'est une grande marque Louis Vuitton. Subatel am nañu xaalis.
Am ngeen xaalis.
Ah oui.
Pourtant beneen camp bi neen ñu leen yoroo leen, moo waral coow lu bari. Da ngeen a yorut maanaam xaalis.
C'est pas vrai. Subatel yor nañu, am nañu budget, te seen xaalis set na, seen xaalis lew na, seen xaalis baax na. Encore une fois.
Ban xaalis moo baaxul?
Je m'en fiche, waxuma bu xaalis bu baaxul ak bu baax. Subatel seen xaalis lew na, seen xaalis baax na, seen xaalis bokkul ci benn xaalisu lobby. Je pèse bien mon mot. Subatel laa wax. Seen xaalis lew na, set na. Ok.
Bokk ci benn lobby.
Voilà.
D'accord. Alors mu nekk lu am solo, mais tamit dañu gis li nga xamante ni moom moo di problème bi bëri trop, ñu naan entre Matar Diop Subatel ak Wally Ballago Seck, lan mooy problème bi?
Matar du seen morom ñoom ñëpp. Matar ñi mu jàppale bari na. Matar départ bii booy bi am Wally ci Wally, Matar joué na ci lu bëri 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 bëri. Fekk naa dem ba fekk tey jëkk ko yóbbu Zénith. Man maa duma produit, man maa animé Zénith boobu mag Père Bekay Mbaye. Matar, il a beaucoup fait pour tous les artistes.
Yaa ngi dégg? Voilà, donc Matar lijjantiwul sax Wally. Matar amul jotu sax Wally. Matar am na lu ko doy. Parce que kenn du wax ci Wally ndax lan ñii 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 ñii. Nice boy la, d'accord, mais tamit entourage bu baax dafay jouer ci nit. Yee na xoolaat entourage am. Bàyyi defante bi. Yee loolay problème bi fii, ku fi defante ñu defante. Surtout ñun suñu côté porteur de voix la, ñun télé la ñu ne. Ñun lu ñu bëgg a wax ci télé dañ koy wax, ku ñu bëgg a teg sa clip dañ koy teg. Ñun ñooy jaay artistes yi. Ñun dañu war a neexal, favoriser. Ñun du ñu neexal benn artiste. Looloo tax ma gis sama bopp. Dama xamul woon sama bopp rek, topp sama xol bu rafet rek. Yee, mais maa gën a mën a taxaw li ma am, li ma mën, ma gérer ko, parce que xam naa sama bopp, xam fi ma bokk, te kenn gënuma juddu aussi. Te kenn gënuma jabar aussi, kenn gënuma ay doom aussi.
D'accord. Mais tamit dañuy wax ni que Don Diego dafa am problème personnel ak Wally Ballago Seck, moo tax acharnement bi ci kaw.
Non, dama jël sama yoonu bopp parce que dama xool xam ni foofu baaxul ci man. Parce que man ku ma yëg du ma la yëg, di liggéey ak yow, di la defal lu nekk, di la toppatoo, di la xeexal fu nekk. Gisoo ko, xamoo ko. Jël ñu tekkiwul dara teg sa wet, kon yaa ñoo ma yem. Man je quitte, j'ai quitté depuis. Man mënu naa génn dem soirée bu ma amee envie dem foofu, mais du moom moo ma yóbbu foofu.
Kon kat moo la yóbbu foofu?
Dans l'ensemble, dugg man ci milieu bi laay régler samay problème, gis samay am di jàmm, saafonte, Papito le gérant, c'est mon ami, ñi dem sama yoon, du ma fa xaar sax mu jeex. Voilà, tey vendredi si di Diop laay dem.
Incha Allah.
Désormais tous les soirées suba teel maay dem.
D'accord. Alors ci wàllu entourage bi nga wax léegi, dañu gis que ñi nga xamante ni ñoo wër Wally dañ leen joxal baaraamu tuuma ci ay vidéo, ci ay audio yoo xamante ni dafay fuité, ci que ñoom dañuy liggéeyante ci seen biir yu mel noonu. Soo koy dégg en tant que koo xamante ni xam nga musique, xam nga tamit li nga xamante ni moom moo di label.
Du ma leen may importance, du ma ci wax. Ñoom nañu rayante seen biir, je m'en fiche.
Ah, ay Sénégalais lañ comme yow de.
Je m'en fous, man saoudien la. Nañu rayante, nañu liggéeyante. Waaw, ñoom ñoo koy weetoo. Bëggatuma wax ci waxi jàmbur.
D'accord. Alors liggéeyante bi nga xamante ni am na ci label yi, loolu suba te am na fa wala amu fa?
Amu fa de. Fee gars yi dañ leen yar, am entourage bu baax, am ay conseils. On est très bien éduqué. Voilà.
D'accord. Alors 31 décembre bi ñëw na.
Waaw.
Sidi dafay tëgg.
Waaw, Sidi day tëgg, Pape Diouf day tëgg.
Pape Diouf ak Wally aussi.
Non, je sais pas.
Waaw, Wally dafay tëgg, man samay wax la man.
Voilà.
Voilà.
Kooku
Wally day tëgg. Léegi nag opinion sénégalais yi laa lay wax. Que Wally ak ki nga xamante ni moom moo di Sidi, bu ñuy tëggandoo, Sidi du gis kenn.
C'est pas vrai, au contraire, ku nekk ak sa public. Sidi day gis ñi mu war a gis, te public bi Sidi, macha Allah, ça va. Ñun bëgg nañu public bu correct, bëgg nañu public bu diplomate, bëgg nañu public bu xam seen bopp aussi. Voilà, Sidi ci stade boobu la toll.
Amoo leen ci benn remords ngeen di tiit?
Non, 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 bu ñu defoon 1000 billets bi, 1000 billets bu jeexee, on s'en fiche. Te 1000 billets ñi koy jënd mooy fans Sidi yi. Kenn du jëndal kenn billet, kenn du jënd ay bloc di ko maye pour feesal.
D'accord. Alors ngeen ngi war a jëm fi nga xamante ni moom moo di 29 ba, le 29, lan ngeen di préparé?
Ak kan?
Ak Sidi Diop, Zénith bi ngeen di wax.
Waaw, Zénith bi ñu ngi ci rek, ñu ngi ci. Fa laa jëm ni, réunion laa jëm ni, gisoo ñu ngi may woo ni. Fa laa jëm, xamaguma si, mais dinaa leen jëlaat deuxième chapitre bi. Nañ ko programmer lundi ou mardi.
Incha Allah.
Waaw, fekk man weekend bi ak vendredi bi sax dangeen war a ñëw ñu def live direct ak Sidi Diop. Vendredi ñu def soirée spéciale.
Spéciale.
Retour bi man ngeen di liggéeyal, maag yéenay liggéey comme d'habitude, parce que man it maag yéen a yem. Entretien bi mënuma ko bañ ak yow, parce que showbiz bi yëngu na. Salte na, tilim na, xasaw na. Showbiz bi.
D'accord. Alors Ci salte googu ak tilim googu mu tilim, moment bi ñu toll ak fi nga xamante ni Sénégal toll na fi, est-ce que loolu nekk na loo xamante ni lu war a mën a am la ci moment bi Sénégal?
ndax ñi ci rax. Waaw, mais ci ñoom la rek, ci ñi saltel showbiz bi rek. Yow xamoo luy showbiz, yow kenn mësu la xamee showbiz. Ay jàng Cheikh Béthio lañ la xamee woon, nga bëgg ñëw ci doo showbiz bi, saltel ko, tilimal ko, xasawal ko. Mais dañ lay maytu, dañ lay maytu.
Da ngeen koy moytu.
Waaw, ben way.
Ah, lan moo tax?
Mais dañ lay, mais am na ñoo xam ne fu ñu teg seen tànk waroo fa teg sa tànk. Waroo leen nuyu sax. Dañ leen di maytu.
D'accord, mais est-ce que tamit liggéey andi wu ko fii comme moom dafay?
Xamaluma xaw loolu moom, xaw ma ci dara lu ko liggéey indeeg bu ko liggéey.
Non, xam nga da nga ni si Cheikh Béthio la nekkoon, bàyyi sant Cheikh Béthio, ñëwaat ñëw ci showbiz bi. Ma foog ne rek liggéey moo ko fi andi.
Xaw ma de, moom bu ko fa liggéey andee affaire am la. Voilà, ñu boucler waaye heure bi jot na.
Voilà, mot de la fin.
Mot de la fin.
Ma lay gërëm di la sant, di la jox rendez-vous lundi 17h.
Lundi,
Ñu toroxalaat seytaane wala.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.